Mariage.
Fanta, message aat ma, s'il te plaît. Fanta, bu ma paree live, message aat ma, comme ça sa message nekk ci kaw. Message ma, s'il te plaît, dégg nga, après live. Vas-y, ma chérie.
Ok, mu bëgg ma trop, moom mii fii nii, dëkk bii ma nekk nii. Ba doon wax ay projet mariage, mais man, puisque sama passé dafa metti, affaire yooyu. Su ma doon nekk moom, des fois du ma nekk en bonne humeur. Léegi si mu yaakaar ne dama nekk jigéen bu bari histoire yooyu noonu, mu fuir, génn si relation bi daal. Léegi si nag après man na, puisque ma ni maa ko tooñ yooyu noonu, ma koy baalu, mu may wax que ni dafa nekk ci ay mbir daal. Léegi c'est juste que moom explication bi ma jox ni daa day lijjante affaire yi permis yooyu noonu, naa ko may temps. Est-ce que kooku war na maa toog di ko may temps?
Ñaata temps ngeen génn ni?
Ay 5 mois.
Yow, loo bëgg ci 5 mois yi?
Comme lan?
Ah, comme lan nga ngay xaar ci 5 mois yi?
Non, waxu mariage yu ñu wax ak farata, parce que moom waxtaanoon naa.
Kan moo wax waxu mariage, yow wala moom?
Moom.
Kañ la la proposé affaire mariage ci 5 mois yi?
Wax na ma ko parce que man ak moom njëkkoon nañu génn, te sama xamit, sama xarit la, xamante ne il y a 16 ans.
Lan laa leen waxoon ci affaire xaritoo yi? Comme yow sama fans number one nga, war ngaa xam lu ma waxoon ci affaire xaritoo yi, ma chérie.
Dëgg la, mais comme ça man bi ma nekkee wee xale, ñu ñaar njëkkoon nañoo génn, moom moo ma doon toppaan, ma bañoon, mais damaa dem génnaat ak moom bi ma ñëwee Europe, ndax moom fii la nekk.
Bàyyi leen yooyu.
Mu ñëw.
Ay relation xale ak ay relation xale ak mag duñu benn. Nit da ngay génn ak moom sax ba ngeen di nekk xale, yéen ñaar, après ngeen séparé woo, ku nekk jàll vaquer à ses occupations, ba jëmmi jamono ngeen màgg tasewaat. Génn boobu ngeen génn ba ngeen di nekk xale, loolu effacé ko, loolu compté wul.
Si boobu moom effacé naa ko, moom moo ko jàpp.
Loolu benn la, ma chérie, jaay ma guerre bi boobu benn la. Beneen bi ci topp, nee naa leen ba tàyyi, bàyyi leen bu ngeen di xaritoo ak nit, ngeen xaritoo 16 ans, ngeen xaritoo 200 ans, moo ci bokk yem. Compté wul ci relation bi. Relation ak amitié duñu benn. Sachez faire la différence, mes bébés.
Si.
Du benn de. Yow mënoo jël relation amitié nga bëgg ne yow comme ami xaritoo ngeen 16 ans rek, que ne comme quoi que ne 5 mois yi ngeen génn rek mu bëgg a wax affaire takk. Waaye yow leer na ma ne benn yoon la la wax affaire takk, yow nga bëgg koo def nag yoonu tool. Chaque jour nga koy fàttalil fu mu toll. Pour lan la? Ah, ma chérie, loolu tamit dafa doy waar.
Si non, Moom daf maa yàgg wax ni daf ma bëgg, man maa bëggul woon a nekkaat ak moom. Bi ma ñëwee Europe, mu ñëw seet si ma affaire yi, ma ni naa ko may chance am ñu nekkaat.
Même boo ko bëggee mu bëgg la, ma chérie, dafa tax ci 5 mois rek ngeen takkante, dafa gàtt. Il faut ngeen xamante ci affaire relation.
Loolu la de. Moom dafa
Sénégalais nag, lii mooy problème am. Merci beaucoup, Mame Diarra. Lii mooy problème mu sénégalais, malheureusement.
Non.
Ñun ba xarit Collé, jaay ma guerre bi, sama fans nga, moo tax ba léegi wàccoo, bëgguma ku may dagg. May ma, jaay ma guerre bi, s'il te plaît. Dama ne ñun sénégalais en général, loolooy suñu problème, parce que ñun lu ñu war a génn ci génn bi, duñ ko génn ci génn bi de. Xamante, xam jikko yu ndaw ndawaan yi, ba xam man kii li nekk ci moom mun naa koo supporter, ba xam li nekk ci man mun na ma koo muñal. Looloo tax ñu naan génn dafa benn période minimum, au moins nga génn ak nit ki un an minimum, minimum un an au moins, nga mën a xam. Du jikko yëpp ay génn de. Am na ñoo xam ne ba ngay dugg ci sëy bi doo xam seen jikko, waaye am na yoo xam ne mënut a làqatu. Surtout ñun jigéen ñi, nee naa leen.
Dëgg la.
Merci Monique. Jigéen amul ku ko gën a capricieuse. Benn ci man, chaque jour dama leen ciy jox misaal. Nee naa leen sama jëkkër ji bu mënoon dem, bu mënoon dem yoonam, dem na yoonam, mbëggeelam. Ndax caprice yi ma sama caprice rek la, laisse tomber. Ñun jigéen ñoo mel noonu. Du coup boo amul góor gu la bëgg, mën laa muñal, sëy bi du dem.
Merci may bisi. Moom nee na dama capricieuse trop, attanul loolu.
Ndeysaan, on l'avait même pas remarqué.
Loolu la wax.
Yàlla xam li tax mu wax ko, xamuñu la de.
Mais si Est-ce que kon duma ko bloqué, passer à autre chose, parce que mënuma xaar mu naan day def ay permis yooyu noonu.
Pourquoi? Xarit, kii permis bi taxul de. Dafa bëgg a jàng, dafa bëgg ngeen génnaat tuuti. Xam nga moom ba muy ñëw ci yow, moom tamit relation amitié bi moom la jël teg ko, foog ne relation génn la. Mais gis na ne ba mu ñëwee di génn ak yow la relation amitié ak génn du benn.
Si.
Ci la am tànk recul ne ah, est-ce que du ma reculer tuuti?
Jéem a xool fu may dugg ak fu ma dul dugg. Ku góor ki maa ngi nii toog ci xelam.
Merci. Non, may bis yow doo nit, loolu la wax. Nee na Est-ce que sama takkee dinañ yàgg?
Luy loolu.
Loolu la wax.
Ah.
Na jikko bi ma ko wan.
Baax na. Moo tax nag moo yey am tànk ginnaaw, ma chérie. Amitié loolu def leen différence bi te ngeen bàyyi mooy andi. Gis nga xaritoo yu bëri am na yuy marché nag de, mais c'est boo nee benn doone ñaar, booy naan benn di kuuñ si ndax sa yeneen baaraam yi doo ko yëkkati. Amitié ak relation kii duñu, chaque jour ma répété leen ko, il faut que loolu ngeen def ko wëy te di ko fredonner à chaque fois ci seen biir kii yooyu moom foog ngeen def ko, parce que c'est pas la même chose. Balaa nga koy xam nga teg amitié bi, nga ñëw di ni ñu koy waxatee, génn ak nit ki 2 mois te jàpp ne 8 ans yi ngeen nekk noonu, yéen ñaar da ngeen doon génn te ay xarit kese ngeen woon, nga dugg ci sëy bi. Da ngay gis da nga naan pourquoi affaire yi di demee nii, pourtant xamoon naa ko. Pour déedéet, xamoon nga ko en tant que xarit. Li ci xarit xaritoo, man mënuma xaritoo ak yow ba pare di am sama jikko yoo xam ne bu ma ko wanee sama copain bi may génnal wala sama jëkkër, du ma la ko wan yow mii en tant que xarit, parce que génnuñu man ak yow.
Dëgg la.
Kon am na yenn jikko yoo xam ne ki ma séqandool, ki nga xam ne moom sama jëkkër la wala sama copain la, kooku moo ko mën a xam ci man. Yow sama xaritoo bi bugguma ñaaw ak yow, du coup am na yenn jikko yoo xam ne dama koy defar pour man ak yow ñu mën a nekk, parce que bugguma la gaañ, buggoo ma gaañ. Mais suñu copain yeeg suñu jëkkër yi am na yu ñu leen di teg yoo xam ne kenn du ko.